Ci mbooloo, maanaam dajale mbooloo. Dafa am benn buur bu ñu doon wax Malik Musaffar.
Maliku
Musaffar. Muy Abu Saïd, mu ngi dëkkoon fële ci Irak, ci benn région bu ñuy wax Irbil. Moom moo njëkk organisé gàmmu ci dajale ay nit. Boroom xam-xam bi nga xam ne moo ko taalifaloon téere buy wax ci mbiram juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi ngi ko neexaloon luy tolloog 1000. Gannaaw kooku nag, gàmmu ñëw na jaar Égypte ci Fatimi yoon yi, Osmani yoon yi, ba ñëw fii ci Sénégal. Jaar na sax Maroc. Ñun ñëpp xam ne suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dafa daan gàmmu. Daan na wax ne bésu juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dee leen wëy alxamsiyatu bu imam Busiri. Loolu moom daan na ko digal ay taalibeem. Kon ñun ñëpp xam nañ ne daan na gàmmu. Gannaaw ga mboolem ñu aju ci moom, ñoom itam dañ daan gàmmu comme ni doon Seydina Cheikh di gàmmu. Ku mel ni Seydi Alaaji Malick Sy radiyallahu anhu, ci li gën a siiw ci taarix, nee nañ moo fi njëkk a gàmm ci Sénégal, maanaam dajale ay nit gàmmu moo ko fi njëkk a def. Li taarix saxal mooy 1855 ci la Alaaji Malick Sy radiyallahu anhu njëkk a def gàmmu. Am na ñu ne déere 1902 ci la njëkk a def dajale nit ñi pour gàmmu. Waaye am na beneen boo xoolee ci taarix itam, ñu wax ne Alaaji Abdoulaye Niass Baye Niass moo njëkk a gàmmu ci suñu réew mi fii. Waaye moom daf daan dajale, maanaam daf daan jàng kaamil, togg ñam, saraxe, barkeloo ko ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais dajale nit ñi nag gàmmu comme façon bi, Seydi Alaaji Malick Sy radiyallahu anhu moo ko fi njëkk a def ci réew mi. Comme li nga wax nag, nit ñi léegi ni ñu réeree gàmmu. Dañ daan dégg suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mu daan ndokkeel boppam ci mbiram gàmm ci weer bu weer wi terewaan. Daan na wax ne uhanni u nafsi suma yow mi wa sahruhu wa kaza baladun massahu xayru axmusin. Daan wax ne maa ngi ndokkeel sama bopp, bu saatum bi la, ndokkeel li bésam bi, ndokkeel weeram wi. Xam nga ndokkeel bésam bi, Cheikh Moustapha, suñ ko xoolee ci wàllu xam-xam rek, dañu daal gis ne kon gàmmu na ci jamono yépp. Ndax bés, maanaam tey dañuy xool ne seconde mooy lu gën a néew, wala tierce mooy li gën a néew, seconde topp ci. Seconde day am, minute am, waxtu am, bés door a am. Su bàyyi boolee lépp nag ne maa ngi ndokkeel sama bopp.